Wooye ba tey sóoratul Lahab. Sóoratul Masadi siiw na, waaye dañ koy wooyee sóoratul Lahab, di ko woowee sóoratu Tabbat. Yonent bi bi ko Yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam, da ko wax ne: wa andir ashirataka al aqrabin, njëkk la waar sa famille, say mbokk yi la gën a jege. Yonent bi xëy bés dem ca kaw montagne Safa, ca pegg Kaaba ga, woote: Yaa bani Fihr, di woo ay mbokkam ñi sëtoo ci Fihru, yaa bani Uday, di woo ñi sëtoo ci Uday ak waa Quraysh yëpp, ba ñëpp ñëw. Ña mënoon a ñëw ñëpp ñëw, ña mënta ñëw yónni ay ndaw yu leen teewal, ngir ma ngay woote te xamuñ lu xew. Bàyyi taxam Abu Lahab. Abu Lahab, xam nga mook bàyyi yonent bi ñoo bokk benn baay. Abu Lahab aw turam mooy Abdul Uzza, Abdul Uzza Ibnu Abdul Muttalib. Moo ko Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib mi jur yonent bi ñoo bokk benn baay. Wax nañ ne it këram dafa dendoon ak kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu wootee ba ñëpp ñëw, Abu Lahab moo ko njëkk laaj ne ko: maa waraak, lu ne ci sa gannaaw, maanaam lan la, lu xew? Muy leen: waaw, ara aytukum law axbartukum anna xayran bil waadi turidu an tuxira alaykum akuntum musaddiqi? Waaw, ndax bu ma leen waxoon ne am na ay fas yu ne ca gannaaw xurwa, ay soldaaram ko war jëm si ci seen kaw, fas yéene xeex ak yéen, ndax da ngeen ma dëggal am da ngeen may weddi? Ñu ne ko: waaw waaw, yow kay loo ñu wax ñu gëm ko, mësu ñu laa xam ci wax lu dul dëgg. Yonent bi naka jekk ñëpp xamoon nañ ne ku dëggu la, ku wóor la. Loolu ba ko Yàlla yónneegul la ko ñëpp seedeloon. Ñu ne ko: naam, maa jarrab naa alayka kadiban qat, mësuñ laa xam mukk benn yoon nga wax lu amul. Mooy leen: fa inni nadirun lakum bayna yaday azabin shadid, maa ngi leen di waar, di leen xopp mbugal mu tar mu rëy mu nekk ci seen kanam. Maanaam lislaam diine la joo xam ne Yàlla moo ma ko jox, faw ngeen ñëw gëm ànd ak man. Bu ngeen ko deful, ku ca dee rek mbugal mu rëy rëy mu metti moo ne ci sa kanam. Mbooloo mën a tekk. Abu Lahab ne ko: tabban laka yaa Muhammad, ne ko toskare ñeel na la, tabban laka yaa Muhammad saa iral yawmi ali hadha jamaatana, ndax lii rek sa wax yu ñàkk solo yi rek moo tax nga wooñu dajale ñu fii. Yàlla wàccee saar bi di sooratul Masad wala sooratul Lahab wala sooratu Tabbat. Ñetti tur yëpp mi ngi bàyyi ko ci biir saar wi. Tabbat toskare na, xalaku na. Arab day wax at tabbu, at tabbu wala at tabaab, wa ma kaydu Firawna illa fi tabaab. Di wax ba tey at tabib, at tabib, di wax ba tey at tadbib. Kon baat bi nangu na juróomi waxin: nangu na at tabbu benn, wala at tababu muy ñaar, nangu na at tabaab ñett, nangu na at tabib, nangu na at tadbib. Loo ci wax rek mooy firi ak xalkande ak perte. Kon tabbat perte na, xalaku na, yadaa abi lahabin, ñaari loxoy Abu Lahab. Abu Lahab am na ñu ne xarkanam ba moo taar woon leer ba mel ni sawara suy tàkk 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 sawara, moo tax ñu daan ko wooye Abu Lahab. Waaye aw turam moom mooy Abdul Uzza, Abdul Uzza. Yàlla nee na torox na, toskare na. Lu tax mu wax ñaari loxoom? Waxinu arab la, waaye mooy jëmmi Abu Lahab léppam rek toskare ñeel na ko. Mu fetli ko ne wa tabba, toskare na moom Abu Lahab ci boppam. Abu Lahab wax nañ ne ku bañoon yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko lool, ku daan gàllankoor ab wooteem. Bu yonent bi daa wër ca gan ña di leen woo ci lislaam, bekkee am na ñu ñëw màkk, ñëw ji xaj ci seen xërëm ya, bàyyi ko fu ne ci àdduna, yonent bi ñëw di leen gaaral lislaam ak di leen woo, Abu Lahab day bay liggéeyam yépp ñëw ànd ak moom topp ci gannaawam. Lu yonent bi wax rek mu ne waxut dëgg, bu leen ko gëm, ab ku manqué la, ku nangam la. Kon ku bañoon lislaam la, daan lor yonent bi lu bari ci làmmiñam ak ci jëfam. Soxnaam it Ummu Jamil noonu la meloon, daan ko dimbale ci lor gam yi lor yonent bi. Ummu Jamil moom it nga xam ne aw turam mooy Arwa, Arwa bintu Harb, Arwa bintu Harb Ibnu Umayya, doon mbokkam Abu Sufyaan Ibnu Harb.
Xam nga arab day wax abu nangam wala ummu nangam, foo ko fekk rek loola kun ya la, aw dàkkental la, tur wu ñuy warmaalee boroom la, waaye dëgg dëgg tur wa laneen lay doon. Kon Ummu Jamil siiw na lool, waaye turam mooy Arwa bintu Harb. Nee nañu Abu Lahab daan wax nag ne Muhammad ak safara si muy wax ak malaaka yi muy wax ak yépp, man bu boobaa bu ma Yàlla naree dugal safara ma jox ko alal mu bàyyi ma, danaa jote sama bopp ci alal, ndax daa amoon alal ju bari. Moo tax bisaar yi wàcc ci moom, Yàlla ne tabbat taskare na yadaa abi lahabin, ñaari loxoy Abu Lahab, wa tabba te taskare na moom Abu Lahab. Mu laaj ne waaw, maa axnaa ana lan la jariñ anu walis ko maaluhu alalam, wamaa ak la nga xam ne kasab fàggu na ko, lam fàggu ci alal wala lam fàggu ci ay jëf lam daan def yépp ngir lor yonent bi ak gàllankoor wooteem, ana loolu lan la ko jariñ? Bu dee maa gi istifham la day laaj. Waaye am ñu ne maa u nafi la, te mooy li gën a wóor, mooy maa axnaa jariñut, maa axnaa jariñut anhu walis ko maaluhu alalam, alalam ji amulut ko benn njariñ. Wama ak la nga xam ne kasaba fàggu na ko, lim fàggu woon ci alal dajale, lim fàggu ci ay jëf yu bon, amul ci lu koy jariñ, dara jariñu ko ca. Lu tax jariñu ko mooy fa muy mujj, sayas laa dana jaar naaran safara soo xam ne daata lahab boroomi tàkk-tàkk la. Sayas laa dana jaar naaran safara daata lahab bay boroomi tàkk-tàkk. Wamraatuhu naka noonu soxnaam si nga xam ne xammaalatul xatab yenn waa konu matt la. Soxna sa Ummu Jamil, lu tax Yàlla ne xammaalatul xatab? Boroom xam-xam yi wax nañ ci ñetti wax. Ñenn ñi ne ab taxankat la woon, da daan taxan, moo tax Yàlla tuddee ko xammaalatul xatab. Waaye loolu nag taxul mu dëgëru lool, ndax soxna soo xam ne ca kilifa yi Màkk ya la bokkoon, baayam di Xarbu moo doonoon kilifaak Màkk ci wàllu politique ak wàllu mbiram àdduna. Boroom këram gi nekkoon Abu Lahab it bokkoon ca kilifa yéeféer yu mag ya. Moo tax kon ndax ab taxankat la woon, loolu taxul mu wér lool. Ñu ne xamaalatul xatab kon kinaaye la ci ab rambaaj la. Kii yenu matt mooy kii wër di tasaare ay xabaar ngir yàq diggante nit ñi ak di sos ay wax ak yokk ay wax di rambaaje nit ñi. Am ñu ne déedéet, daraan jël ay dég bu bàyyee ba guddi mu ñëw teg ko ci buntu kër yonent bi ak ca yoon yam war a jaar ngir bu ñëwee tàbbi ci kaw dég yi. Loolu tax Yàlla tuddee ko xamaalatul xatab. Matt mi muy wax mooy ay dég. Lu ci mën di xew rek, turam mooy Arwa bintu Xarbi, mu siiwee ci Ummu Jamil. Alxuraan tuddee ko xamaalatul xatab wala melal ko ci xamaalatul xatab, mooy yenn waa kono matt ma. Fii jiidi a nekk na ci aw loosam, ma ngay takk ci baatam xablun buum goo xam ne min masadin mi ngi bàyyeekoo ci buumuk safara. Masad mooy lépp lu ñu raw ba mu def ak buum. Waaye buum gii muy wax nag, dañuy wax ne Ummu Jamil dafa amoon benn caq bu rëy bu cher bu mu daan takk. Caq booba la Yàlla jël di ko niruleeg safara, di wane ne bu ëllëgee mbugalum safara lay doon ci moom. Moo tax ñu ne bu duggee safara, malaaka yi dañ koy yeew ci ak buum ci baatam, di buñ ko bàyyee mu daanu ba ca gën gaa suufee safara, ñu xëccaat mu dem ba ca kaw, ñu bàyyiwaat mu daanu. Loolu lay dëkkee sax ca ba faw. Moo tax mu ne fii jii daa nekk na ci aw loosam xablun buum goo xam ne min masadin mi ngi tukkee ca buumi safara, buum yu ñu rawee ci safara. Loolu mooy sooratul masad.